Ndax ku jaayante dawa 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 daw ba defee ne ak a des, buñ la làbbalee day métti, waaye mënumaa ñàkk a làbbalee, mënumaa ñàkk a làbbalee, ndax sëriñ bee ko laaj. Ndax fii wax nañ ne jaayante nañ 1 702 500. Damay wax ne loolu war naa mat 2 millions, daa war a mat 2 millions ñu soog fee jóge. Ndax Touba ci Kanam moom lu coow li mën a bari xaalis a ko yor, xaalis bi mooy 1000 francs. Yéen ñii ne ci taabal ji, yéen a war a njëkk a jaayante. Da ngeen di génne Touba ci Kanam, du tàggee ne yor micro bi rek di laaj ak a def nangam. Da ngeen di jaayante, ñu fekk si waa Daaru Xudoos mottali ko 2 millions. Ñëw leen fii ñu jaayanteel ko Serigne Touba, jaayanteel ko Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim mi nga xam ne raay bi moo ko jaraloon mu teg ci bakkanam, jumaa ji jaraloon ko mu teg ci bakkanam. Ñëpp yi dem fekk leen bi fii ñu jaayante ko. Nañ ko jaayante mottali ko. Képp koo xam ne daal boo fekk woon raay ba joxe saw ñaq ngir Cheikh Moustapha, fekk ma fii. Waaw, na ñëpp jaayante. Sëñ Ousmane andi jaayante wa, sëñ Ousmane na ñëw. Du ma ñemee tudd sëñ Moustapha, waaye sëñ Ousmane moom na ñëw. Waaw, na ñëpp ñëw jaayante. Waaw, jaayante gi daal dafa war a mat 2 millions. Waaw, duñ bàyyi waa Daaru Xuddoos rek ñu def ko. Ñun ñëpp soppi Cheikh Moustapha lañ. Nañ ñëw jaayante, nañ ko mottali 2 millions. Ana sëñ Mbacke Mara, ñëwal, ñëwal jaayante. Waaw, nañ ñëw. Cheikh Amar ñëwal.
Yaa maa jiitu.
Ana Mafari?
Bu yàgg lay ñëw.
Ñëwal, ñëwal.
Mafari ñëwagul.
Ñëwagul. Abdou Fata ñëwal. Waaw, ma fa.
Ah non, Beya ñëw na.
Sëñ Moustapha ak sëñ Ousmane moom ñëw nañ. Ñu ngi nii.
Mamoun Gadiaga ñëwagul.
Bismillah. Sidi Seck ñëwal. Nañ ko jaayante. Babacar Touré, waaw kay. Waaw, nañ ñëw jaayante ko. Ana jigéen ñi? Jigéen ñi ñëw leen, kaay leen jaayante. Yéen a man ci waar wi. Jërëjëf, nañ ñëw jaayante. Waaw, dañoo bëgg mu leer ba ca sancaan yi de, bëgguñu biir dëkk bi rek leer. Dañoo bëgg bay dugg Touba mu mel ne yaa ngi dugg Madinatul Munawwara. Na leer, na jaayante bi ñëw. Waa Daaru Xudoos lii ñu def ko amagut ci genn café Touba. Café Touba boo xam ne mën ngaa toog ñu ne dajale nañ 1 million 700 et quelques mille, loolu amagut fenn. Kon nag na mat 2 millions. Na Cheikh Moustapha jële woon raaya wa, waa Daaru Xudoos jële ni raaya wi. Te yaakaar naa ne kuy déglu xalaati sëñ Mudu, sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, da nga xam ne yàgg naa am xalaat, yàgg naa am yéene ci dëkk Touba bi mel ni sëñ Touba bëgg. Bind na ko, wax na ko, jëfe na ko itam. Fu mu mës a nekk rek xalaat yuy développé dëkk bi rek ci lay génne. Kon nag benn xalaat a ngi nii boo xam ne yaakaar naa ne murid yi duñ ko bàyyi, duñ ko bàyyi mu dem. Kon nañ ñëw ci jaayante bi, nañ ñëw ci jaayante bi, na ñëpp ñëw. Ñi ne ci biir kër yi, ñi ne ci biir kër yi nañ génn ñëw jaayante wala ñu yónnee.
Asalaamaaleykum dongo yi, noo ngi leen di siyaare, di siyaare sëriñ si. Dama leen a bëgg a xamal ne leen jaayante bi nag kii fi nekkal sëriñ Touba moo ko njëkk a def. Moo njëkk a jaayanteel 90 mériti sëriñ Touba ak juróom-ñeent ak moom muy téeméer, 1 million 200 moom la sëriñ Mountakha joxe de. Kon moom moo njëkk a jaayante. Kon jaayante moom ku koy def ku ne ci moom nga ko gisee. Te it yaakaar naa ne nag fii ci Daarul Xuddus ci kër Cheikh Moustapha, wax dëgg yàlla bu ñu fi wooteeb jaayante dajale fi 1 million 702 mille 500, wax dëgg yàlla war ngeen a xam ne war naa mat 2 millions. Na mat 2 millions, ndax jaayante bu mat 2 millions mu saam de. Kër Cheikh Moustapha njëkk a jaayante 2 millions ci Touba ca kanam mi ngi fii doog am. Wàññi leen ko, na mat 2 millions bala noo dem, nan mat 2 millions. Génne leen xaalis bi te ba mu mat 2 millions. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Kër Cheikh Moustapha daal li ma bëgg a xam mooy waa jile kër Cheikh Moustapha daa mar woon ma 2 millions. Sidi bàyyi fallu bàyyi ma itam ma àggale 2 millions yi. Bàyyi ma si waaye bàyyi ma Sidi ma àggale 2 millions yi kër Cheikh Moustapha.
Da nga jaayante. Waaw.
Abdoulaye Niass.
Sëñ Abdou Lahad Niass. Waaw, day mel ne jaayante bi.
Abdoulaye Niass.
Bindal ma day mel ne, waaye du ñàkk ma tudd na koo xam ne mën naa ne Baye Fall la ci biir Daaru Xudóos, di seenub xol, di sëriñ Moustapha Mohamed moom sëriñ Mbacke Mohamed moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Jàmbaar jooju nga xam ne kenn nattabliwu taxawaayam ci biir yoon wi, di rafetal, di liggéeyal yàlla. Yal na yàlla may ko fan wu gudd mu yàgg lool ci ginnaaw way juram yi. Kon day mel ne sëñ Moustapha def nga ndam, ndax Lii la sëñ Ahmadou Mokhtar yónni nga ñëw teewal ko fi. Gis nañ ne Daaru Xudoos gii moom bàyyeewun kenn dëkk bi naan dañuy toog di seetaan, ndax seen maam ba fi dara nekkagut muy métti lool moo fi nekkoon, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Dafa waxoon na leen Touba lii tax mu mel ne Touba, sama bakkan bi laa ci gar. Kenn nattabli wut ne li mu dund ci ay at ëpp matut 60, waaye boo ko gisee teg ko def ko magum 70 at, dara waralu ko lu weesu dundam gépp mu yemale ko ci luy tax sëñ Touba amul bëggam ci Touba. Kon nag yaakaar naa ne li ñu laaj wax ne munta ñàkk a mat, yaakaar naa ne moom faaw mu mat.
fu mu toll Aw ñaras.
Muy 2 millions yi.
Aw ñaras bay fallu.
Waaw.